Ne doo jënd oto. Assemblée di nga ko changer, nga xamante ni député bu nekk di nga liggéey d'une manière très sérieuse.
Yaa ko wax.
Xool intérêt sénégalais yi nekk ci. Bu Ousmane Sonko mii tey ne même bu ñu demoon ba am un régime parlementaire. Un régime parlementaire du tere un premier ministre war a ñëw assemblée trois fois.
Xool xool.
Ci mois bi, trois fois ci mois bi, waxul benn yoon de.
Ñoom ñoo
Dana war nga ñëw trois fois. Sénégalais yi dégg li si nga ne am na benn compte bu am 1000 milliards. Sénégalais yi dégg li si. Gaawantu dem votel la, nga am une majorité écrasante.
Waaw, loolu du fausse nouvelle.
Waaw, loolu la.
Non, par jour.
Par jour, voilà, loolu par jour la.
Par jour a gën a grave.
Moo gën a grave fausse nouvelle. Loolu par jour la.
Waaw, loolu la.
Ci kilifa.
Waaw, léegi fii la Doudou Coulibaly kii toog mu tudd Bachir Fofana.
Bachir.
Et il a été d'une honnêteté journalistique.
Wallaay. Wallaay.
Honnêteté journalistique laa wax.
Dëgg la, dëgg naa la.
Dane fii man Aïssatou, yow Doudou, ñun ñëpp fii la ñu xamee ne Guy Marius Sagna, il a dit le contraire de ce qu'il avait dit.
Ñun fii lañ ko xamee.
Fii la Doudou tax kii la toog mu tudd Bachir. Wax lii Guy Marius Sagna waxoon avant.
Ak li mu wax.
Que moom moo défendre l'achat, bokk na si ñuy défendre l'achat même de ces voitures.
Waaw.
Waaw, loolu du woon intérêt El Malick.
Dëgg dëgg, boobu rappel.
Boobu rappel du intérêt El Malick. Loolu kese laa la wax de, bu yemoon dinañ jël li Bachir wax ji di ko dagg di ko séddale partout. Non, dañuy kontaan. Pourtant nee na Guy Marius Sagna amul lu muy wax parce que défendre na ko. Tey la tax am beneen position la moo indi ma am beneen position.
Waaw, lu xew?
Lu xew ba nga changé?
Qu'est-ce qui se passe? Ñun loolu lañ laajte.
Loolu lañ laaj.
Wax ñu leneen ak loolu.
Ne oto yi, marché bi diw lañ ko jox. Ba muy wax ci caractéristiques yi ne loolu du yoon, gars yi di ko wax. Mais bokk moom waxu ko. Benn député lañ invité fële ci benn télévision, mu wax ko.
Dëgg dëgg.
Mu ne dégg naa benn député mu wax lii ne oto yu mel nii ay Peugeot lañ soxla, xaw ma yan oto. Mu ne loolu booy def passation de marché, Waroo ko ci wax.
waroo ko ci wax. Waaw, irrégularité la. Lii de la wax.
Loolu la wax de, moom waxu ko de, da ko dégg fenn mu ne lii du yoon.
Waaw, mu analyser, commenté.
Mu analyser, commenté.
Joxe xalaatam, loolu la.
Mais nag loo xam si ki nga xamante ni ne day wër le tout pour la jéem a toroxal.
Da koy réussir.
Pour di la jéem a museler.
Moo la ëpp doole.
Yàlla may ko doole. Mu jël doomam di ko di jël dooleem di ko utiliser moom à sa manière ak ni mu ko neexee. Am ñu ko ci accompagner. Lépp li nga mën a def mooy wékk lépp ci sunu borom.
Kese, bàyyi ko ak moom.
Te xam ne un jour viendra. Boo demee fii tey fekk Michel Platini ak na mu mënee woon football, fekk Omar Gueye Sène, fekk ay Thierno Youm démb ak barki démb, di nga xam ne kenn du yàlla. Doole boo mënti am day jeex. Di nga dem ba sa tànk boo ko bëggee yëkkati dootu mën a jóg.
Déedéet, du jóg.
Dañu tooñ Bachir.
Tooñ bu rëy.
Dañu tooñ Bachir Fofana.
Tooñ ay famille am.
Te tooñ du gàllaaj.
Déedéet. Régi xoole ma bind.
Tooñ du gàllaaj.
Déedéet.
Amul lenn lu war a mën a tax ñu jël Bachir tëj ko.
Amul.
Amul. Journaliste bu waxee dara nga xam ne li mu wax méngoowul ak li am. Mais wax ko.
Mais mu jeex.
Li Aïssatou wax loolu, wax ko.
Mais tu fais
Nga ne ko ah sëñ bi, li nga wax de du lii.
Kee la.
Lii ak lii la. Mais loolu yow sa bopp day discréditer sax journaliste yi, te xamul na yow sa ndam lay doon.
Te ñu journaliste loolu lañ gën a du dina ñëw.
Journaliste ku ko weddi la, ku ko wax le contraire.
Du prison moo ko gënal.
Le contraire.
Waaw.
Tëj prison sax moo gënal nga démentir ko.
Maa la ko Waaw.
Si dëgg. Ñii nag loolu mooy seen problème. Ñoom seul démenti, c'est l'emprisonnement.
Waaw, ñoom ils n'ont pas, ñoom amuñu leneen lu prison.
Waaw, ñoom prison rek la ñu am.
Amuñu leneen lu prison.
Wax nga li nga wax baaxul. Lépp lu ñu xalaat mooy tëj ko.
Kese, jeex na. Tëj rek, prison.
Te loolu c'est dangereux.
Dans une république.
Te ñii li ñuy tëjee, ci ni ñuy tëjee nit ñi, ci déclaration yi ngay def ñu la siy tëj.
Waaye nañ ma wax fii ci réew mi. Kan lañ ko ci mos a tëjee rek ci régime yi fi jaar?
Moussa, ñun diffusion fausse nouvelle si ñoom lañ ko déggee wala Doudou?
Macky Sall a été fii.
Dinaa ñëw si
Il a été taxé de tous les noms.
Waaw.
Ablaye Wade, tous les noms. Dictateur, lu ne ngay def. Mais ñii ni ñuy tëjee, est-ce que mën nañ mos gis ni ñu tëjee ay nit ñi?
Musta.
Si ñu doon wax ne la bu ñu ñëwee tey dinañ jël démocratie bi yóbbu ko fi niveau boo xamante ni ne Sénégalais pay jommi. Yow naka te amoo fooy tëjee nit fu dul nit koo xamante ni yow yaay créé ne da nga def fausse nouvelle, yow yaay créé nit wax nga ne ko yow li nga waroo ko wax. Yaa ngi dégg nga siy tëj ñi ñuy tëj yëpp. Du Abdou Nguer, du Moustapha Diakhaté, du Assane Diouf, du Bachir mii tey. Ku waxal Yàlla na nga xam ne niñ leen tëjee du yoon.
Déedéet.
Teguñu ko ci dara lu dul ci yaama neex. Parce que bu fekkoon da nga tëj ñoom ci yoon, ñun fii la ñuy toog di baalu.
Ah, bu baax, ñun am ñu jeune boobu.
Fii dañuy toog di baalu de.
Waaw.
Dañuy toog ñu la ah sëñ bi, li nga wax dëgg la quoi.
Dañoo juum.
Ñun dañoo juum lii ak lii ak lii, mais dañoo juumul.
Juum ñu de.
Dañoo juumul. Te ñi leen di tëj nañu fàttaliku rek quelque temps arrière. Ñii ngeen tëj lan lañ subirul ci biñ leen di téye di leen xagar yéen di yàq seen der ak régime bi. Amul lu ñu waxul suñu justice ak suñu force de l'ordre, amul lu ñu leen fi waxul. Man ak Aïssatou mi toog nañu ba tàyyi
Waaw.
ci ay émission ne mën nañu nangu lépp, mais duñu nangu jamais ñuy toog di leen xagar. Mais tey àddunaa ngi nii, man kenn lañ ñuy dajeek ay nit yoo xamante ni ne ay leaders yoo xamante ni ne ay dirigeants yoo xamante ni ne, mais bu ñu waxee benn wax ci lu ñëpp bokk ñu jëfee ko.
Añu Sénégal kañ la ñu am loolu?
Yow mën nga yaakaaroon ne yow Aïssa tey dinañ toll fi yow.
Musuma ko imaginer.
Ci niveau
Non, musuma ko imaginer.
Ci recul démocratique bi ñu toll.
Musuma ko imaginer.
Mais pour te dire recul démocratique bi lan lañ def barki démb mooy seen règlement intérieur.
Waaw.
Di ëpp solo. Moom lañ bëgg a xoolaat di.
Ban la?
Pour te dire recul démocratique bi garaaw bi am.
Bu garaaw.
Mooy dañu bëgg léegi premier ministre chaque 3 mois mu ñëw.
Bu garaaw.
Mais loolu yaakaar naa ne conseil constitutionnel di nga ko nangu.
Ah, mais
D'autant plus que Anta Babacar def na amendement. Mais est-ce que Aïssatou loolu ñii nañ ko nangu?
Mais man Mais man xam nga lu ma choqué.
Chaque 3 mois. Waaw.
Mooy man ci boobu dañ si delluwaat ci règlement intérieur bi.
Waaw.
Man li ma choqué mooy déjà yow moom Oussoumi chaque mois bi benn yoon la ko mos a def, pare na ci.
Waaw, defatu ko de.
Defatu ko.
Waaw.
Léegi ñu ñëw ne 3 mois, Anta Babacar def na amendement. Mais man li ma choqué mooy beneen opposition bi, ñoom ay takku wàllu genre yooyu, mais ñoom defuñu. Xam nga opposition parlementaire, je veux dire. Opposition parlementaire bi yëpp.
Bougé wuñu.
Bougé wuñu lu dul naan ba pare ñoom presque ils ont passé ça par perte de profit. Parce que dégg naa sama yaay Aïssata Tall Sall, ma koy nuyu, mu ni waaw dégg nga en elmat mu tooy le président Diomaye mooy le gardien de la constitution, yow dañu bëgg nga nekk le gardien du règlement intérieur. Donc ñoom dañoo ñoom presque d'accord ñu quoi. Te ça pour moi c'est scandaleux.
Dinañ si ñëwaat comme ni nga ko
Ñëwal alaaji.
Waaw, xam nga.
Régi nag Doudou nañu mayaat kër ndaxte mbir maa ngi tëb. Gars yi dee ñu may ay kër. Marie Jo Kane la marraine du matin, ma leen nuyu tey amul sax temps nuyu ñëpp. Taylor na kër yi bari, na kër yi bari, dimbal leen ñu ndax yëf yaa ngi tëb. Sama clim bees ma dafa mel ne nag joxewul bu baax de wala?
Mu ngi ñëw.
Mi ngi ñëw, yéen a ko yëg.
Non, ñëwul carrément.
Ñëwul carrément.
Yaay la grande dame de da nga jëndaat clim bu bees.
Day jënd, dama fàtte wax ne.
Non, xam nga yow nag Doudou yaay mën na ko fi nekkul quoi. C'est que affaire da xaw a gën a féete yow moo tax mu xaw a tane si.
Waaw, mais ñun fii.
Mais moom moo nekk dafa jënd ay clim yu bees.
Non, kii bi bii nii.
Non, yow da nga ko wax mu jàll ba pare garaaw.
C'est que waa ji ni mu ko orienté da ko doon def mu nekk si digg bi.
Waaw.
Da ko def mu orienté.
Parce que bi day sànni ci kaw.
Da nga ne da nga jënd clim yu bees.
Léegi non, dañ koy régler rek. Mu wàcc suuf.
DAT fii nga def juum.
Waaw.
Mais da nga am DAT tey nga ne da nga jënd ay clim yu bees. Yàlla na nga yàgg jënd.
Man du ma ne amin, neew ma benn amin, waxuma amin.
Waaw, léegi.
Waxuma amin.
Affaire Bachir Fofana daa am fond ak forme.
Waaw, ñëwal, bismillah.
Xam nga, journalisme dans le monde, ñu ngi ko codifié en 1971 à Munich. Li fa génn mooy la charte de Munich. Charte de Munich, Oumar Faye, 10 devoirs la ak cinq droits. C'est-à-dire booy dugg ci journalisme, yow déjà, yow servir moo la tax a jóg. Xam nga lu tax? Tu as 10 devoirs. Xam nga devoir mooy li nga war a def par la force. Ak yow cinq droits rek, dégg nga? Donc loolu boo siy dugg, sacerdoce la war a doon. Xam nga l'article 6 sur les devoirs, l'article 6 lu mu wax? Charte de Munich du man, c'est tous les journalistes du monde qui se sont retrouvés en 1971 à Munich. Xam nga charte bi lu mu wax? Article 6, ah, mu ne le journaliste doit, ci devoir, doit rectifier toute information publiée qui se révèle fausse. Ay tubaab ñoo fa ëppoon de, ay tubaab donc ñun africain de ñoo fa ëppoon de. Ay tubaab ñoo fa ëppoon. Ñoom dañoo prévoir journaliste yeewu suba teel joxe fausse information. Dégg nga? Ñu newaat si wàllu protection des sources. Ñu ne le journaliste doit protéger sa source impérativement ak devant en toutes circonstances.
Ak lu mu metti metti.
Ak lu mu métti métti.
Kon yéen kon yéen, vous êtes des militaires.
Sauf Waaw kañ, sauf